Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, maa leen di ziar, di leen gërëm, di leen sant, jox kenn ku ne sa wàccuwaay. Alhamdulilahi rabbi alamin. Di jéggalu ci gëj a dugal vidéo yi, parce que temps yi dama xawoon jàpp trop. Incha Allah tey moom da indi woon benn recette bu jëm ci wàllu protection, waaye bii nag am na solo trop parce que nekk na loo xam ne ci kàttanu Yàlla boo koy jëfee, waxuma la ngay fekkee problème sax ba mu lay musal, waaye problème ci boobu nga dul fekkee ci kàttanu Yàlla. Mbokk, balaa ñuy tàmbali, yéen ñi abonné gul, dañuy ñaan ngeen abonné te di aimer vidéo yi te di ko partager. Di gërëm nag ñi njëkk a abonné ba ni mujjee abonné, incha Allah. Yow mi di ko déglu nag, ñaanuñu la dara lu dul sa abonnement rek. Loolu mooy sa participation, loolu moo ñuy gën a motiver, ñiy tax ñiy gën a mën a dugal vidéo yi, incha Allah. Ginnaaw loolu, mbokk, yaa ngi gis fii liñ fi bind mooy wallaahu yaxsimuka minal naasi. Wallaahu yaxsimuka minal naasi nekk na kaaraanga bu am doole boo xam ne gën ci mbindeef sax buntu këram loolu lañ fa bindoon, maanaam loolu moo nekkoon li nga xamante ni bokk na ci li ko doon aar, macha Allah. Mbokk, su fekkee mën nga ko, da ngay bind wallaahu yaxsimuka minal naasi 33 fois. Waaw, soo ko mënee bind 33 muy 33 fois, da nga takk ko téere, incha Allah. Lépp loo xamante ni day nekk gàllankoor, jafe-jafe, tolof tolof wala musiba, su fekkee daa nekk ci bërëb nga nar fa dem, suñ borom mën na la dimbali ba incha Allah yow moom bërëb boobu ak jafe-jafe yooyu ña koy fekkee yow doo ci bokk, incha Allah. Moom lu am doole la, mais loolu bu fekkee da nga koy takk nag, am na ñoo xam nag kon ko duñu takk, ñoom zikr lañ gën a préféré. Bu fekkee nag zikr ngay préféré, boobaa doo ko def nombre 33 bi, mais 744 bii nga koy def bu soobee Yàlla. Saa boo xëyee nga def ko, lépp loo xamante ni day am tolof tolof, musiba, balaa, même suñ borom mën na la dimbali sax boo duggoon ci oto boo xam ne sax dafa nar am jéyee, musiba wala accident, suñ borom mën na la dimbali ba nga xamante ni lii lay wàcc loo sax doo ko am, wala booy dem di nga tardé wala leneen. Kon lu jëm ci histoire, problème ak yëpp, incha Allah suñ borom mën na la dimbali ba doo ko fekkee boo ko tàmmee di zikr, incha Allah. Essayé ko xool, di ngeen ci gis njëriñ bu bëree bëri bëri. Di leen ñaan na ngeen abonné te di aimer vidéo, incha Allah.